Gannaaw ba mu waxee ne wa azalat bi lamsiha kullu daa in akbaratuhu atibbatun wa isaw, jàngoro joo xam ne dafa tëwoon gaañi kenn mënu ci dara, docteur yu mag yeeg ñëpp jëm mënuñ ci dara, loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko faj. Wa uyunan ak ay bët yoo xam ne marat romb na bihaa ci moom ci tënk la. Wa huwa te fekk moom bët ba kat rom doon aji wànnent la. Faaratha mu daal di koy won maalam tara loo xam ne gisu ko. Azarqa neex gis. Kooku dañuy wax ne azarqa imraatun mashhura bil yamama, ku ñu siiwee la mu nekkoon ci yamama. Ñu ne moom daf daan gis gisub luy tolloog 3 fan, maanaam boo doxee loo xam ne 3 fan ngay dox pour gis ko, moom fi mu toll lay toll di ko gis. Dégg nga, nee na noonu la xam noonu waajooju neexee woon gis nag. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mu doon faj sa wànnent ba nga pare, nee na sab gis noonu lay neexee. Wa aadat delloo na ala Qataada te ca Qataada aynan bët, fa hiya moom day xatta mamaatihi ba jamono ji muy faatu an najla mu de aji yaatu, bët ba daal di gën a rafet. Moom Qataada ba nga xamee ni ca xare ba yàq nañ bëtam ba, te fekk mu doon soog a amub seet, mu ñëw ne sallallahu alayhi wa sallam man de damaa amub seet te gis nga sama bët bi ni mu mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di daal di jël bët ba daal di ko cay delloowaat, mu melaat na mu meloon, ba pare gën a rafet bët ba nga xam ne moom la fa fekkoon, gën koo leer tamit. Bu nee na ba bi muy faatu bët boobu moo ci gën a leer, moo ci gën a rafet. Aw bi lasmi turabi min qadamin la nat xayaa min mashyiha safaau. Nee na aw wala sax kon laytani ba mu doon wax noonu, wala sax kon ñu jagleel ma bi lasmi turabi ci xëlam ak suuf, min qadamin ci ndëggu loo xam ne comme jëloon na taqbilul yedd ah ba mu yàgg mu bàyyi ko fa. Tey nag mi ngi waat ci ndëggu la. Laanat ba nga xamee ne nooyee na xayaa, ba nga xamee ne nooyee na ashafo asafwa u doj war a taxwa fi mashiha ci ak doxam, min mashiha ngir ak doxam, xayaan ngir kersa tënk loolu nga xam ne, wala kon ndëgg loolu nga xam ne doj wu na tax doj wu ratax bu ca doxee sax mu marqué, ndax am kersa gu muy am kersa ngir bañ a lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lay wax. Dégg nga, nee na wa nga neexoon sax ma jot ca. Mawteyoon mawtewul axmasi tegukaayu tànk ba, axmus mooy lii sa suufu tànk bi fii ci xóot bi mooy axmus, mu nga waaw foofoy axmus. Loo ci teg alladi ba nga xam ne minhu tukkee ne ca witaaun lu ñu nooyal lil qalbi ñel xol, ida madjaay bu fekkee sama tëdduwaay afadda aji ñagas la. Nee na foofu daal ndëggam loola bu fekkente ne sama lal dafa ñagas bu munuma jaa tëdd, munuma jaa wéeru, nee na bu ma amee loolu ci moom ci ndëggu la du ma wax dara. Xadiya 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 nga ja xadiya xadiya chance na, am na chance, gagné na, jotee na, làqee na al masjidul xaram, masjidul xaram bi masiha ci dox la fa ndëggu la dox, ndëggu la dox ko mu dox ca madinatul, dox ko mu dox ca masjidul xaram, ca la làqee la mu am ci ay ngañaay, ca la amee chance. Bu ko tegoon sama kaw tamit kon man tamit damay am chance rek. Ha bi mashaha ci doxam ngam fa dox, wala mi yenn sa te fàttewul xasahu la xam nga ngañaayam googu am chance am googu mu am chance tamit. Iliya baytul maqdis, baytul maqdis moom it nekk ci madinatul quds, moom tamit nee na loolu nga xam ne moom la amee woon ci jaar gi fa ja tënk jaar gi fa ndëggu la jaar ca Isra ak Mi'raj, nee na moom tamit waxatu ca dara di waramiyat neewi na, warimat ngay wax kon warimat neewi na moom tànk ya idrama ba nga xamante ni sànni na bihaa ci moom zulmal layli kukku guddi gi, lëndëmu guddi gi, ilallahi xawfan xawfan mu nekk xawfoo ak ragalam ilallahi jëm ci Yàlla, xawfoo ak ragalam ilallahi jëm ci Yàlla, war rajaaw ak yaakaar ba léegi ilallahi jëm ci Yàlla. Ba nga xamee ne mi ngi jaamu boroomam ba tànk yee neew bi yooyu nga xam ne dafa jaamu Yàlla ba tànk yee neew bi, loolu lay junj foofu. Nee na nag waaye nag xawfuhu ilallah war rajaaw tamit ay rajaawuhu ilallah, del moom daal ak ragalam ci Yàlla, Waaye tamit delloom tamit yaakaaram tamit ci borom bi subhanahu wa taala. Ka teg lan? Damiyat. Damiyat nee na deretal na, génne na deret fil waxaa ci xare yi, li tug saba ngir na fàggul, li tug saba ngir na fàggul ma araqat la nga xamee ne génne na ko ci deret ashuhada martiri way martiri gaañu dee ci xare ya mina dami ci deret. Ma araqat la nga xam ne tuur na ko mina dami ci deret ashuhada way martiri gaañu dee ci diine lislam, saxaaba yi dee ci diine lislam, xiiban ngir gëttal leen deretam jooju mu tuur. Dañ ko bëgg a jaxase ca deret, da ko bëgg a jaxase ca dereti saxaaba ya nga xam ne ñoom ñoo martir, ngeen seen deret ñoom tamit daal di mel ni parfum. Fa huwa fan nga teg fa hiya boog moom xadam ba di axamus ba léegi xutbun al xutbul mihraabi moo jiite mihrab ba. Bu mihrab ba taxawee julli gi taxaw, xutba gi taxaw, moo jiite moom sallallahu alayhi wa sallam. Wal xar bi xare yi tamit mooy jiite nekk ci kanam. Kam darat kam daarat alors kam daarat alayha fi taatin arxaw. Nee na kam daarat baraana bu wëree alayha ca kaw ndëggu la al arxaw al arxaw kon nga arxaw armeya mooy soldaar sa arxa jayshun azim la ñuy wax arxa, dégg nga. Nga teg lan fi taatihi ci topp ko ñu dem la ci teg.
Wara.
Wa araahu woon na ko law lam yaskun wa araahu kon da nga wa araahu njortoon naa ko wala doon naa ko gis, doon na ma jaaxal. Law lam yaskun bu dalul woon bi bu dasul bu dalewul woon al law lam yaskun bu dalewul bi xaa ci moom xablu ci njëkk xiraa moomu bu dalul woon ginnaaw ba nga xamee ni yéeg na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy yëngatu, mu ne ko yaa xiraa uskun yaa xiraa fa innama alayka nabiyyun wa sadiq. Mu ne kon Usmaan bun Affan mooy sadiq ba, mooy Abubakar Siddiq mooy sadiq ba. Shahidaan yam waxoon mooy Usmaan bun Affan ak Omar ibn al-Khattab. Kon day nee na kon day maajat dana yëngatu bi ci moom ad daxmaa u doju mag ya. Daxmaa nag nee na buñ ko waxee mooy géej, waaye lu mu ci namm fii moom mooy doj yu mag ya, xeer yu mag ya moom lañ ci namm fii. Nga teg lan?
Ajaban.
Ah.
Ajaban lil kufaar.
Ajaban ak kéemtaan yéemu naa lil kufaari ñeel yéefari zaadu ñoom day doole nañ dalaalan ak réer billadi ci la nga xam ne billadi ci la nga xam ne ihdaa un ak gindeeku fii nekk na ci lil uquli ñeel xel yi. Man daal yéemu naa ci yéefar yi nga xam ne la nga xam ne borom xel yi ci la ñuy gindeekoo, ñoom ci la ñuy yokkee seenug réer ñoom.